سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Raxiin mi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci xam-xam ci màggal gi, ci biir comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir moo ko jiite. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel mbooleem umma islamiya bi ci weeru mag ak bis bu tedd bii ñu dëgmal, muy bisub cant bi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ñaanoon jullit ñëpp ñi nga xam ne mbégam seen mbég mbégam la, bu accepté ñu sant la ko ci boroomam ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la defi woon, rawatina njabootug boppam gi muy njabootug Cheikhul Khadim bi yëpp ak taalibe yi. Dellusiwaat nañu ak yéen nag ci ni ñu ko baaxoo def ci waajtaayu màggal gi, ci jataay xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi, di ko teertoo gan ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci dëkk bi. Jataayu tey bi nag di benn ci jataay yooyu, ñu war cee waxtaane nag tomb bu am solo, war koo séq ak itam nit koo xam ne ku am solo la ci yoonu murit. Tomb bi ñu fas yéene waxtaane ak yéen di kasbul xalaal, ndax xam ngeen ne te mu centralu màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi ren ci arab mooy kasbul xalaal, te mooy fàggu lu lew, liggéey liggéey bu dagan la nga cey jëlee dagan nga mën koo jëfandikoo. Loolu mooy thème central bi. Moo tax tey ñu bëgg a ubbee nag waxtaan wi tomb boobu ngir am luñ ci coppati waxtaane ko. Fas yéen koo séq itam ak ni ma ko waxee woon, ndaw loo xam ne jàngalekat la, yarkat la, kuy gëstu ci mbindum Serigne Touba la ak i xikamam ak histoire yoonu murit. Ñu koy wax Serigne Mame Mor Mbacke Amdi. Ñu bari miin nañ ko ci jataay yu baree bari ci yoonu murit. Sëñ Mame Mor moom lañ fas yéene séqal waxtaan tey ngir waxtaane tomb bu am solo boobu. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi rek jébbal ko mu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbi ci biir waxtaan wi. Serigne Mame Mor, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ablaye, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di jaarale nuyoo bu ci yow, di ziare Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Xadim, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, doole ko kàttan ak wér, di ziare mboolem mbokki julli rek, mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di am mbégte ci bokk ak yéen waxtaan wi nga xam ne moom xam naa lu ñuy bokk di ko waxtaane lay doon rek, incha allah. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor ci ubbi googu. Ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane mooy fàggu lu lew, maanaam liggéey liggéey bu lew. Lislaam, suñu borom subhaanahu wa taala dafa sant, digal jaam bi mu liggéey ngir dunde ñaq boppam, waaye liggéey boobu dafa war a am nu mu war a mel. Tey tomb boobu la ñuy waxtaane, muy kasbul xalaal. Tey suñ doon wax kasbul xalaal, fàggu lu lew, ban wàccuwaay la am ci lislaam? Yow loo ñu ciy leeral?
Waa kay, jërëjëf sëñ Ablaye. Comme noonu nga ko waxee, kasbul xalaal ci wolof mooy fàggu lu lew, waaye waxin la woo xam ne liñ ci jublu rek mooy liggéey ci gàttal. Loolu nag lu am solo la ci biir lislaam. Lislaam fonk na ko lool, ngir loolu nga wax ne mu ci juddoo, nit ki dana ci mën a jaaree ba am lum terloo ak lum terlee. Loolu moo tax mu doon lu am solo. Bu ñu delloo ci lislaam, ci balluwaay yi ñu xam ci lislaam it, muy alxuraan, muy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waxi borom xam-xam yi, ba bu ñu ñëwee ci Cheikhul Xadim, ñooñu yëpp yuy soññee la ci faglu lew. Alxuraan soññee na ci ba tàyyi, wax nit ñi ne bëccëg gi da leen ko defal ngir ñu di ci nos seenu dund. Gis ngeen sax ci suratul jumaa bi alxuraan di suñu borom di digal jullit ñi ci buñ noddee ñu dem julli ji, bàyyi seen yitte, bàyyi lépp, da ciy teg ne fuñ sëlmalee rek nañ daal di delluwaat ci liggéey ba nag. Fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard. Nga xam ne kon foofu rek soññewaat na ci ne jullit bi daa war a boole jaamu yàlla ak liggéey, waaye lu ci nekk wutal na ko waxtu woo xam ne bu ca noppee daa war a jàll ca ba ca des. Loolu kon di wane bu baax solo soo xam ne am na ko. Soññu jullit ñi ne leen nañ dox ci kaw suuf ngir fàggu ci am luñ terloo. Yooyu yëpp di yoo xam ne lislaam soññ na ci jullit ñi ci ñu góorgóorlu ci lu baax. Bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it noonu la ci soññee jullit ñi.
Am na fu muy waxee ne doomu aadama lekkut ci biiram lu gën loo xam ne ñaqu boppam la, dugalut ci biiram ñam woo xam ne gën na loo xam ne moo ko fàggul boppam. Kon loolu feeñ na ci doomu aadama li muy liggéey, njëriñ li nga xam ne am na ko. Bokk na ci it li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen xam ne kat la an yaxtadiba ahadukum xuzmatan ala zahrihi xayrun min an yasala ahadan fa yu'tiyahu aw yamnaa. Ne kat nga dem ci àll ba taxan ba am sayu mat, yanu ko ñëw ba ci dëkk bi jaay ko, jëlee ca la nga ca jëlee ci xaalis, dem dundee ko, moo gën kenn ci yéen di laaj, moo xam bu laajee dañ ko jox wala joxuñu ko. Coono boobu ñu ci lu mu néew néew, loolu moo ëpp barke ci moom. Kon loolu fësal na bu baax it solo si nga xam ne ko, solo si nga xam ne liggéey am na ko. Dañuy nettali ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn waaye bu romboon saxaaba yi ñu toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuy góorgóorlu ci liggéey. Kenn ci gaañi ne cey lii kii de ni mu jàmbaaree bu ko doon def ci yoonu Yàlla ndaw lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen de tey leen, kii de bu fekkee góorgóorloom gi da koy def ngir dundal ak njabootam wala teral ay waajuram wala mu mën caa jëlee lu mu sàmmee ngorom, bu dee ci benn ci yooyu tax mu koy def, xam leen ci yoonu Yàlla la ko def, bu dee ci leneen nag ci leneen la. Kon di wane ne liggéey it yoon la ñuy jaar ci jaamu Yàlla, lislaam soññe ci bu baax. Yonent yi ñu xamoon alayhimu salaam ñu ci bari amoon nañu ay liggéey. Seydina Idris nga xam ne nee nañ ci wàllu ñëw daan na ci yëngu, Seydina Salih ci wàllu commerce, Seydina Ibrahim ci wàllu mbay, Seydina Nuux ci wàllu menuiserie bu ñu ko mënee tuddee noonu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Shuayb ak ñoom ñu ñëpp ak Seydina Moussa jaar nañ ci wàllu sàmm. Nga xam ne yëpp day wane ne xeeti liggéey yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne kenn waru cee xeeb benn, waaye bu ci jullit bi jàpp rek dana ci mën a terlu. Loolu di wane rek ne liggéey moom naka jekk rek laata lislaam, diine yi fi ñëwoon yëpp te diine yëpp mooy lislaam dañu ko fonkoon. Sëñ Ablaye, waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour. Kon mel na ne wàccuwaayu fàggulu lew, wàccuwaayu liggéey ci lislaam leeral nga ko, ni ci suñu borom subhaanahu wa taala santaane, ni mu ko santaane ngir ne nit ki nay jaamu Yàlla waaye nay liggéey ba wutal ko itam ay fàgguteef, defar suuf su baax, di wàcce taw, yooyu yëpp di ay jumtukaay yoo xam ne dafay jàppandal nit ki mu mën a liggéey ngir mën a am lum dunde, lum terloo ak lum terlee, ni nga ko waxee. Waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam soññee gim ci soññee, waxuma la soññee gi sax, waaye mu defal ko boppam, ndax mën nañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi day toog faste ay loxoom ñu koy defal lépp. Waaye gis nga am na ay métiers yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que moo ko promouvoir, lu mel ne commerce ak càmm. Waaw, loolu itam wane na ne liggéey ni nga ko wax tënke léegi, jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey ci boppam mën naa nekk ak jaamu Yàlla, mën naa nekk ak jaamu Yàlla bu fekkente ne nit ki lam cay jublu mooy dundal ci ay njabootam, terlu ci ba du mën a laaj kenn, ni nga ko waxee. Waaye itam bu ñu waxee loolu itam, bu ñu waxee ni ko lislaam fonkee, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yëpp ak yonent yi fi jaaroon yëpp nga xam ne jaar nañ ci ay métier, koo ci tudd rek mën nga ne métier sàngam moom moo ko féete woo woon. Métier sàngam, métier mu ne rek am na yonent boo xamante ni moom moo ko féete woon, wala ay yonent yoo xam ne ñoo ci nekkoon. Waaye suñu jëwriñ ji di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, moom itam am na wàccuwaay wu mag a mag a mag wu mu jox liggéey. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim am na wàccuwaay wu mu jox liggéey, kasbul xalaal, bind ci lu bari, wax ci lu bari, yar ci ñu bari. Kasbul xalaal boobu nan la, wan wàccuwaay la am ci sëriñ bi akum njàngaleem?
Waaw kay, jërëjëf. Bu dee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fonkoon na lool liggéey, te loolu feeñ na fu bari. Baat bi mu koy tuddee rek feeñ na ci, ndax ci arab bokk na ci baat yi gën a siiw yi ñuy jëfandikoo bu ñuy wax ci wàllu liggéey mooy amal la ñuy wax. Amal. Waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee, sëriñ bi xam nga Cheikhul Khadim dafa fonk li ñuy wax ay mafahim, ay concept, maanaam baat mu tëgg ko, sëñ bi loolu da ci bàyyi xel. Gis nga bi mu ñëwee daa fekk ñuy wax ilmu muy xam-xam, muy wax al ilmu naafi, yokk ci am di wax moom xam-xam bu am njëriñ. Fekk ñuy wax amal muy jëf, moom mu ne al amalu saalih, jëf ju baax. Fekk ñuy wax ay teggin adab, mu ne al adabul mardi, teggin yuñ gërëm. Moo tax bi mu ñëwee ci liggéey fekk ñuy wax amal it, moom da ko soppi tuddee ko kasbul xalaal, muy faggulu lew. Xam ne lépp kasbul xalaal la koy woowee, muy faggulu lew wala talabul xalaal wala iltimaasul xalaal, maanaam sàkk lu lew, faggulu lew, wuddu lew. Boo digloo baat yi ni mu koy waxee, am na luy ñëw saa su ne, mooy xalaal, mooy lu lew. Kon loolu moo ko ci yitteel, mooy kon sëñ bi li tax mu ci soññ nit ñi mooy la ca gannaaw la ca soxla, mooy nit ki mën caa jaaree ba am lu lew loo xam ne dana ko mën a dimbali ko. Te comme ni nga ko xamee, fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hadal mutia. Sëñ bi di wax ne boo bëggee topp Yàlla, del lekk lu dagan. Soo dee lekk lu dagan, da ngay mën a jëf lu dagan, ndax fakul loo lekk rek lu mel noonu ngay jëf. Yaa saaxi kul maa chita tafaal mislahu. Yow sama waay kat, del na nga xam ne boo dee lekk lu araam, jëf lu dagan da lay jafe. Boo dee lekk lu dagan it, jëf lu baax da lay yomb.
Wa Talabul xalaali fardun yantami.
Waaw, yooyu yëpp di wane atte bi nga xam ne am na ko ci liggéey, wane ne am na ko muy wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Wane ne kat sàggu fàkk lu lew, fàgg lu lew farata la ci bépp jullit ngir mu mën a am lu mu dimbali ko ba sàmm diineem ak ngorom.
Dëgg la. Ok, jërëjëf. Kon mel na ne sëriñ bi moom dëgg, buñ taxawee ci dëggi baat bi ni mu ko tëggee rek, talabul xalaal rek wala kasbul xalaal wala iltimaasul xalaal, mën nañoo déggee ne moom far na wax sax ne dëgg-dëggi liggéey mooy liggéey bu lew. Waaw, kon buñ doon wax noonu falsafa boobu, maanaam li tax sëriñ bi tuddee ko noonu, waaw, falsafa Seexul Xadim inda kasbul xalaal inda Seexul Xadim, tey luñ ci mën a wax?
Waaw, maanaam philosophie bi nekk ci ginnaaw li tax sëriñ bi di digle liggéey, wala jubluwaay yi mu am ba tax muy wax nañ liggéey, yu bari la, mën nañ cee tudd yenn rek. Bokk na ci bi ci jiitu mooy li ñu wax, mooy liggéey dafa doon moyen bu nit ki di mën a fexe jaaree ba li muy dundee lépp nekk lu lew. Te sëñ bi wax na ne loo lekk rek lu mel noonu ngay jëf. Maanaam nit ki bu dee lekk lu dagan day mën a jëf lu baax, bu dee lekk safaan jëf lu baax da koy jafe. Kon boobu moo benn la ci yi nga xam ne tax na muy digle ne nañu góorgóorlu ci fàgg lu lew. Kon boobu benn la ci. Ñaareel bi bokk na ci li tax mu daa ko digle mooy liggéey ba fa doonoon mooy bu sëñ bi daan jëfandikoo, daan ci tarbiya taalibe yi. Liggéey dafa bokk ci yim daan jaar da leen tarbiya. Nga xam ne sëñ bi mu ñëwee Njaareem ba nga xam def na 16 at sax, gis nga ci biir kër gi daa amoon ay xeeti liggéey yu fa amoon. Amoon na ñu daan liggéey ci wàllu menuiserie, ci wàllu bois, nga xam ne ay toogukaay ak ay taabal ak ay xeeti lal ñoo koy defar. Ñuy liggéey ci wàllu weñ, nga xam ne zinc ak yooyu, néeg kaaskare, néegi kaaskare ak tuxal jàkka yi ñoo koy def. Am ñuy yëngu ci wàllu ràbbu, ay basang ak ay romb jaan ak yooyu. Am ñoo xam ne ci wàllu defar ay dàll la ñuy def, ak defar ay jaafir ak yu demee ni ko noonu. Ak ba ci jigéen ñi am ñoo xam ne wàllu cuub ak yooyu la ñuy def. Loolu sëriñ bi da ko daa jëfandikoo ngir tarbiya ci nit ñi, ngir ki koy def dana dindi ci moom gépp rëy ci nangoo def benn liggéey ba benn la ci. Ñaareel bi it dina tax mu kooku am métier mu mën a terloo. Waaye ñetteel bi mu jaare ci ba nit ñi gisin yu juunu yi ñu amoon ci yenn mbir yi mu dindi ko. Mooy nit ñi dañoo gisoon ne ku bokk ci xeet sàngam, liggéey sàngam dong nga war a def. Sëñ bi ci xam nañ ay nit ci biiram ñoo xam ne ci misaal, koo xam ne ci uude yi la bokk, dañoo jàpp ne liggéey uude rek la war a liggéey. Sëñ bi di ko bindaloo alxuraan. Jël ku bokk ci njaboot goo xam ne jàng ak jàngale rek la ñu xamoon, ginnaaw bu mu jàngee ba noppi mu fexe ba kooku mën a ràbb. Mu jël ki baaxoo ràbb bind, mu bind kaamil, ki baaxoo bind mu ràbb kaamil, bu kii bindee kee ràbb, ñu jël kaamil dugal ci biir, mu jël.
Kon liggéey kasbul xalaal amul xeet. Foofu sëñ bi dafay jàngale ne amul xeet, amul ñu ko war a def daal.
Foofu dafiy jàngale ne amul menn métier moo xam ne suufe na.
Suufe na.
Benn la. Bu daganee rek baax na. Ñaareel bi, amul wenn xeet woo xam ne dañ ñaan ci lii rek la war a nekk. Ñetteel bi it, amul wenn xeet wu ñu wax wala wenn genn giir wala genn njaboot guñ ne ñoom rek ñoo war a jàng diine. Yooyu kon liggéey bokk na ci mooy sëriñ bi daan jaar ngir daa tarbiya. Bokk na ci yim li tax mu daa ko digle it mooy dafa jàpp ne mooy li nit ki mën a jaar ba ma sañal boppam. Moo tax gis nga ci jumaay Njaaréem bi mu ko diglee, biñ dajalee xaalis boobu ba indi ko mu toll ci 5 million, mu ne leen nag kaay leen, dama leen a bëggoon a xamal lu tax ma digal leen lii. Mooy su ëllëgee su ngeen amatee lu mel nii, mu yittey mbooloo, na ngeen def nii, mooy ngeen naan dajale, ndax su ngeen ko defut keneen dana leen mënal, te ku leen mënal sañal leen, ne leen te ku leen sañal, ku leen di sañal yàlla na doon ku leen war a sañal, ndax lu dul loolu dana leen dugal ci lu leen war a dugal. Kon daana ko digle it ngir xam ne liggéey moyen la bu nit ki mën a jaar ba sàmm kàddoom, moom boppam. Ak it nag xam le ne, xam ne liggéey moyen la bu ñu mën a jaaree ba am jaamu Yàlla, am li ñu bëgg ci ak jaamu Yàlla. Ndax loo jëf rek, loo lekk ci lu dagan mooy tax jaamu Yàlla yomb la. Ak wane ne tasawuf it nag doonul rek ñàkk a liggéey te nangoo fàggu. Sëñ bi indi beneen tasawuf moom boo xam ne bu bees la, mooy tasawuf boo tasawuf dëgg-dëgg rek, maanaam buy wane ne kat nit ki daa war a boole di fàggu fii ak di sàkku ngërëmul boromam. Ndax wane ne rek bàyyi di tawakkul, di kasb, dàqanti wut ak tawakkul. Loolu la sëñ bi wax. Waaw, wa'lam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku za itlaafi.
Tubarkalla, surtout loolu nga mujje wax, foofu nga mujje, nga xam ne sëriñ bi dafay wone tasawuf dëgg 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 dëgg, mooy nit ki du bàyyeeku rek dal di ne man daal léegi bàyyi naa, damay jaamu Yàlla, damay dégg wérd, damay durus rek, nanguute liggéey. Mais am na ku ko war a yoral ab boppam, ndax ka ko war a yoral boppam war koo taxawul ay yitteem, ndax loola kooka dana ko kii, dañuy jàpp ne sax kooka la muy def mooy ëpp solo. Kon boole jaamu Yàlla ak liggéey, surtout yoonu murit, dañ naan yoonu murit yoonu jaamu Yàlla la Ak liggéey ak jaamu Yàlla.
Moo tax sëñ bi di wax naan wa tarku kasbin, nu mu ko waxee sax, maanaam wane ne rek fa tarku kasbin, nu mu ko waxee, bayit bi rëcc na ma, waaye prix mi mooy rek bàyyee fàgg lu lew tey gestu nit ñi nag. Loolu ku koy def yëfi dof nga def. Fa tarku kasbin li diat tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin yanjali. Waaw, fa tarku kasbin li diat tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin yanjali. Képp koo xam ne kat bàyyi naa fàgg lu lew ngir di woote woo ci ne daa wàkkilu ci Yàlla rek, ba pare dolli ci nag di gestu nit ñi ngir ñu dimbale ko, loolu yëfi dof la.
Yëfi dof la.
Waaw, loolu yëfi dof la.
Tubarkalla, tubarkalla. Waaye kon nag mu mel ne loolu itam bi mu ko waxee, am na xëy na ay charte. Liggéey bu lew am na ay charte, am na ay dawaabit, am na ay surut yoo xamante ni ci la war a tege. Charte yooyu boo ñu ko doon limal, yan la?
Waaw, liggéey bi sëriñ bi di digle it, bi mu ko digalee taalibe yi, waxu leen rek nañ dem noonu, waaye tegal na leen ay charte yu leer yoo xam ne yii wax na ko, yii daan na ko pratiquer ci ak dundam, radiyallahu anhu wa arda. Bi ci jiitu mooy nit ki li muy fàggu daa war a doon liggéey bu lew. Maanaam sëñ bi buy digle liggéey naan taalibe nañ dem liggéey, nañ dem liggéey ci lu lew la leen digal. Ñaareel bii, yéene ji daa war a sell. Nit ki da ci war a jublu rek lu mu sàmmee ngorom, dimbali ko ci, dimbalee ci. Ñetteel bi mooy ci biir liggéey bi waru coo def benn tappale, ndax man ghashana fa laysa minna, loolu yonent sallam waxoon, te inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Dolli ci it ne liggéey sëriñ bi daana ko digle it ngir ñu mën a góorgóorlu ba nga xam ne maam bu ñuy liggéey it warta dox daal, liggéey bi lu ñu ciy góorgóorlu warta dox suñu diggante xeeti jaamu Yàlla yi. Xam ngeen sax na ne sëriñ bi lu mu daan liggéeyloo taalibe yi, buñ noddee dañuy bàyyi lépp dem julli ci. Sëñ Basiru da ca teg ne bu fi gan ñëwee ci kër gi, xamut loolu, bañ nodd mu wéy di liggéey, bu sëñ bi ñëwee la kooku doon liggéey, bu dee luñ mën a nocc sàkket bu ñu doon def loolu, sëñ bi danaan nañ ko delloo ba fu mu nekkoon laata ñuy taxawal. Bu dee du luñ mën a def noonu nag, danaan nañ ko génne kër gi saraxe ko. Waaye daawul nangu mukk jaamu Yàlla gi moom liggéey bi dox digganteem ak jaamu Yàlla yi. Moo tax am na fu mu bind ci mbindam sax ne képp koo xam ne julli tee na ko def yeneen mbir, dana jëriñu ci julli gi, jëriñu ci loola. Képp ko ay mbir tee def julli nag, du jëriñu ci loolu, du jëriñu ci julli gi. Ci man shaghalatu salaatu anil ashya'i ba texte bi jeex. Loolu lépp di wane ne daal sëriñ bi buy digal taalibe yi ñu dem jaamu Yàlla it, ñu dem liggéey it, da leen wax ne nañ ko teg ci norme yoo xam ne du dox mukk seen diggante ak jaamu Yàlla. Kon ñu xam ne foofu it danañ ci déggee ne yoonu murit buñ naan nañ liggéey, nañ liggéey rek, waxuñu liggéey noonu rek ba fàtte sa diggante ak sa borom, waaye ngir jaam bi da ciy mën a jaar ngir am lu dimbali ko digganteem ak boromam ba mën a sàmm ngorom ak diineem. Ak wane it ne sëriñ bi wax na it ne bokk na ci dawa bi di charte it mooy loo liggéey ba am ko it bu ko yàq.
Bu ko yàq, waaw. Surtout foofu.
Waaw.
Surtout foofu, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy liggéey liggéey ba am ko. Parce que kasbul xalaal ñaar la. Mooy fi nga koy wute doon fu lew, fu dagan, waaye fi nga koy dugal itam foofu, sëñ Mamour, dafa am solo trop.
Waaw, xam nga sëñ bi wax na ne wa in wajadtahu fala tudayyaa, fa man yudayya al usula duyaa.
Duyaa.
Waaw, maanaam ne képp lii ma lay wax nag, saa boo góorgóorloo ba am ko nag, bu ko yàqate, ndax lislaam dafa tere yàq. Moo tax loolu it war na cee bàyyi xel bu baax a baax, nit ki li muy fàggu mu teg dundam ci ay priorité. Xam ngeen sëñ bi noonu la mel ci ak dundam. Ci majmuwa bi am na fu mu ci bind foo xam ne daa waxoon taalibe ne leen képp ko fi inditi addiya, bu mu ko fi indi fekk amee na bor. Boo amee bor, na ko fay soog a ñëw. Mooy priorité yi sëñ bi da ko day wax ñu sàmm ko. Moo tax buy nit ki di liggéey lu mu am, na xool ak dundam fi mu tollool rek mu def lu mel noonu. Ba ci buy def ci yoon wi it na def ci ni mu mënee, ndax innamal a'maalu binniyaati. Waaw.
Surtout loolu dafa am solo trop, mooy nañu góorgóorlu ci fàggu lu lew, waaye itam nañuy bàyyi xel fañ koy def itam bañ a jur ak yàq. Ndax da ngay gis ñu baree bari dañuy liggéey ba am alal ju bari, waaye fañ koy defaat du doon fu kii ak yàq lay mujj nuru. Loolu nag jàpp naa ne wute na lool ak njàngaleem sëriñ bi. Waaw, léegi nag comme gannaaw sëñ bi nag moom itam noonu la soññee ci kasbul xalaal, pratiquer ko. Waaw, pratiquer ko, yar ci ñoom yoroon, lim nga ko bi mu nekkee njaareem daan liggéeyloo. Waaw, léegi murid yi nag ak kasbul xalaal, ñoom fu ñu fi féete, fu ñu ci féete?
Waaw, maanaam loolu waxtu we xat sax waroon naa ci gën a yaatal. Waaye mbir mi ni ko sëriñ bi théorisé ak ni mu ko jëfee ci këram, noonu la ko murid yëpp doon dundee. Bu ñu xoolee ci wàllu liggéey rek fi mu ne, ci misaal wàllu mbay, sëñ bi mu fi nekk, xam nga Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, sëñ ma Numbe, ñooñu kenn gën loon a fës ci wàllu mbay ci jamono yi année yi fi sëñ bi nekkee, jamono rawatina bi mu nekkee njaareem. Sëñ ma Numbe dañuy wax sax ne giléem yi daa indi dund gi dañ daan daje ci yoon wi, bi indi balaa dellu mu daje geneen. Wax nañ ne yëf yi daan àgg foofu. Maam Cheikh Anta, gis nga année 1919 yi demoon nañ ba déclaré ko ci nit ki gën a riche ci sous région bi yëpp. Loolu liggéey moo ko mayoon ci wàllu commerce, wàllu mbay, wàllu yu demee ni ki noonu. Buñ ñëwee ba ci ginnaaw sëñ bi année 30 yi, Gis nga maam Thierno Birahim radiyallahu anhu ak sëñ Mourou Moussa, ci ñi gënoon a fës ci wàllu mbay ci fi lañ bokk, daan dimbali tubaab bi sax nag ba bañ jox leen ay médailles yëpp, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo boo xam daan nañ ko def. Noonu lay wéyee. Gis nga boo ñëwee ci Vincent Monté ci l'islam noir, noonu day wax ne 1960 am na rapport bu ñu def boo xam ne gis nañ lu mat 200 dëkk ñu recensé nañ ko, yoo xam ne ay dëkki murid la yoo xam ne dañ koo sanc rek ngir jaamu Yàlla ak yartaal bi ak liggéey, lu mat 200. Xam ne wax nañ ne at yooyu rek li ñu doon bay ci Sénégal, diggante ci benn ceer bi jàpp xaaj bi, murid yi ñoo ko doon bay. Te wax ne sëñ Fàllu rek li mu fi nekk lépp xalifa 45 ba ni mu fi jógee 68, loolu yëpp at mu jot moom sëñ Fàllu rek daan na bay gën gaa néew ci gerte 1000 tonnes. Wax ne toolu àllarba yi daan na génne lu mat 4000 tonnes. Lii ay rapport la yoo xam ne ay recensement yoo xam ne ay tubaab ñoo ko def, yoonu murid newuñ ci, mi ngi ci livre yi. Yooyu yëpp di wane ne murid yi ni ko sëñ bi jàngalee noonu it, junj bi teel nañ ko xam ba jëmoon nañ ci, te mosuñ koo ñàkk a boole ak jaamu Yàlla, daan góorgóorlu. Gis nga sëñ Fàllu, dañ fi wax ne Cheikh Khadim mi fi nekk yëpp, at mu jot buñ tàmbalee nawet bi moom, buñ xëyee ca toole day jël xalimam ak kayitam di bindu kaamil. Mu mbay mi noppi, kaamil bi noppi, mu mu boole ko jébbal sëñ bi.
ngir bañ a toog loxoy Macha Allah.
Ngir murid yi mësuñoo gëm ak toog noonu rek bàyyi ko, waaye sëñ bi da leen a tàggat ci seeni cër sa ñu fexe ba làggal ko ci jaamu Yàlla, seen waxtu yëpp ñu di ko def ci jaamu Yàlla. Noonu la wéyee nag. Boo gisee commerce bi fi mu toll nii, jamono yi sëñ bu mag bi lañ ko tàmbale woon, ñooñu pàkku làmbaay bi ci la jóge. Nga xam ne ñooñu ci waa jamono yi sëñ bi lañ fi jóge woon ba mu wéy ba léegi. Boo xoolee léegi secteur boobu daanaka murid gis nga nañ fi bare lool. Boo ñëwee ci wàllu industrie, gis nga usines yi murid niñ fi bale. Gis nga léegi ba boo génnee ci bitim réew, suñ mbokk moodu moodu yi, muy Europe, muy Amérique, muy réew yi Afrique ak yeneen réew yi, gis nga niñ jàmbaaree ci wàllu kasbul xalaal ak nag niñ ci jàmbaaree sax ci gën a yaatal murid gi ci wet googu. Loolu di beneen dimension boo xam ne xëy na waxtu bi xat na, waaye di wane rek ne murid yi wax dëgg wooteeb sëriñ bi dégg nañ ko te ñu ngi ciy góorgóorlu seen kem kàttan. Te boo xoolee yi ñu fi taxawalaat ginnaaw bi yëpp ci ay projet yu mag, indi raay bi, defar Jumaay Tuubaa ji, Masaalikul Jinaan, Njaareem ak yu dul yooyu, nangoo liggéey ak am jom ak am ngor ak am yitte ju kawe rek moo leen ko may.
Dëgg la. Kon nga xam ne daanaka boo ko dëkk yi ñu daan sanc yi, dëkki murid yi ñuy sanc di ko tuddee ay dëkk yu ñuy tarbiya yu mel noonu, daanaka cosaan li mooy ay barabu liggéeykaay, ay tool la, ay barab yu ñuy yare, barabu liggéeykaay la ci yoonu murid.
Ay barabu liggéeykaay képp la. Gis nga lu mel ne li ñuy wax toolu àllarba, nga xam ne tool la boo xam ne dañ ko bayal si ñëpp di ko ànd def. Loolu lu am solo la. Sëñ Fallou Mbacke xam nañ nangami dëkk yoo xam ne da koo goroon ngir ñuy liggéey di indi ci jumaa ji. Wax nañ ne tool yooyu yëpp bi jumaa ji àggee ci la dajale dongo yi, ña ci ëpp yeewi la ñu ñibbi. Nga xam ne loolu dong la ko doon doy, nangoo liggéey di def ci jumaa ji képp. Gis ngeen sëñ Fallou wax nañ ne këram gii rek àgg nañ ci, maanaam nangu koo defar ba dañ ko wax ne ko bu ñu ko defarul day wàññi taaru ko nangu.
Day wàññi taaru
Waaw, te loolu ca jamono sëñ Moussa la tàmbali woon, jaar ci sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahat, muy wéy ba ni ñu agsee nii. Ñoom ñëpp ku fi mas a agsi rek ci loolu lañ la xam, muy gor ay dëkk. Te dëkk yëpp buñ koy gor leen rek ay tax yar taalibe yi ak liggéey fàgg loo xam ne danañ ci mën a sàmmee seen diine ak seen ngor, teral ci seen njaboot ak bépp jullit bu ñu war a dimbale.
Waaw, kon nag bépp benn murit amul droit di toog loxoy neen du liggéey, waaye itam liggéey ba muy liggéey war na koo dëppale ak lu lew, mu doon liggéey bu lew, kasbul xalaal, ni ko sëriñ bi jàngalee. Waaw, kon murit yi moom waruñoo, dëgg la naam, wax nga ne lu bare bari ñu ngi koy kii, mais beneen liggéey boo xam ne liggéey bu lewut la, parce que kenn waru caa gis ab taalibe, ndax wuute na ak njàngaleem sëriñ bi. Moom sëriñ bi jàngalewut loolu, yarewut njaboot gi ci loolu itam. Kon tey xam naa li ñu desee ci ay minutes bariwut. Kon nag léegi suñ ñëwoon ci mujj, yan jàngat, yan bind lañ mën a jànge nag ci kasbul xalaal nag, yoo xam ne nag d'une manière générale nag mën nañ koo tënkee nag ci kasbul xalaal, mën koo yóbbaloo, yan lay doon?
Waaw, loolu de moom mën naa doon yu bari, yi ñu wax ak yi ñu waxut, yiñ ci xam ak yiñ ci xamut yëpp, buñ ko boolee bokk na ci yiñ ci mën a jàngatee ne kat yoonu murit yoon wu diggu doomu la. Yoon la woo xam ne taalibe bi duñ bëgg mu bàyyandi ko, dañuy bëgg muy yëngutu di am lu mu teddee fii ci àdduna. Waaye nag loolu it, loolu mu ci amee lépp, dañuy bëgg mu defaat ko ci yoonu Yàlla, mu doon ndimbal ci moom ci ak jaamu Yàlla. Kon yoon wu diggu doomu la ci yem ci digg bi liñ bëgg ci lislaam. Boobu benn la ci. Bokk na ci yiñ ci mën a jàngate it ne maanaam liggéey, sëñ bi fonk na ko lool. Philosophie bi ci ginnaaw lu yaatu la, lu xóot la it. Am na ci loo xam ne daa jëm ci wàllu nit ki mën a mënal boppam, moo tax sëriñ bi di ko digle. Am ci loo xam ne daa jëm ci defar jikkoy nit ki ak dindi ci moom gépp rëy. Am ci loo xam ne daa jëmoon ci nit ki mën a am lu mu teddee ba kenn du am mainmise ci moom ba di ko def looloo ko war defal. Ak beneen boo xam ne daa jëm ci mbooloo mépp, Ngir jubbanti ay gisinu yoo xam dafa dëngoon ci jàpp ne xeet sàngam waruñoo def nangam, wala liggéey sàngam xeet sàngam donc ñoo ko war a def. Loolu bokk na ci yi taxoon sëriñ bi daal daa digle liggéey. Bokk na ci yi ñu ci mën a jàngate it nag ne murid yi seen réalisation yu bari yi ñu def yëpp, fonk guñ fonk liggéey moo leen ko may. Te loolu ci njàngaleem sëriñ bi la dellu. Ak yudut yooyu mën nañ ci jàngate it nag ne liggéey dina tax ndekete nit ki mën a moom boppam, moom kàddoom, ba kenn du ko mën a def loolu mu bëggut. Te murid yi nii ñu amee seen liberté, bu ñu ko mënee tuddee noonu.
Surtout ça, autonomie bi ñu am nii.
Autonomie bi ñu am.
Waaw.
Li leen ko may mooy maanaam autosuffisance bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Autosuffisance bi.
Waaw, nga xam ne soxlaaluñu kenn dara. Maanaam kenn du na soxlaalu kenn dara, àdduna sax kenn mënu cee dund te soxlaaloo kenn dara. Waaye ci wàllu ndimbal moom, murid yi mën nañoo def lu ñu bëgg te kenn du leen ci dimbal.
Loolu moom yaakaar naa leer na. Exemple yi bari na lool lool ci Ci
Exemple yi bari na. Exemple yi bari na. Ak yu dul yooyu yoo xam daal mën nañu ko jànge ci waxtaan yi. Bi ci ëpp solo nag mooy mën nañ ci jàngatee ne daal Cheikhul Khadim lii mu indi, njàngale mi mu indi, ab offre la boo xam ne demande baa ngi taxaw. Àdduna soxla na njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Mais exactement, parce que modèle murit parce que mu ngi tasaaroo ci àddina bi yëpp, ci wàllu développement, ci wàllu économie, surtout nag ci wàllu autonomie bi ñu am pour mën a defal seen bopp. Loolu moom jàpp naa ne fi mu ne waxuma la Sénégal, mais àddina bi yëpp ñi ngi koy jël.
Loolu dëgg la. Maanaam lii moom danañ ci xamee ne njàngale mi sëñ bi indi offre la boo xam ne demande la boo xam ne àdduna bi soxla nañ ko. Offre la boo xam ne dëppoo na ak demande bi ñu soxla. Kon nag war nañ koo tasaare ba ñëpp jot ci, te jotee ci niñ ci war a jote. Mooy duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Waaw, complexe du tax ñu wàññi ci lu ci bokk, waaye bëgg a fekk kenn nit du tax ñu yokk ci lu ci bokkut. Waaye buñ ko wanee nii ko sëriñ bi indee, àdduna sëpp mën nañ ko jëriñoo. Maanaam sëriñ bi li mu doon jàngale ci Mbàkke Kajoor, boo ko yóbboo Chine dana baax.
Macha Allah.
Li mu doon jàngale 1912, soo ko indee 2021 bi dana baax. Kon loolu nag joxe gi nag waa kër Cheikhul Khadim la war. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiq. Xam naa suñu Ablaye waxtu bi dab nañu.
Waaw.
Maa ngi jégg.
Waaw, jërëjëf. Xam naa liñ bëggoon waxtaan yëpp sax xëy na waxtu yi moo ñu tënk, waaye mënoon nañoo gën a xóotal. Macha Allah, waxtaan wi am na solo, sëñ Mamor ni ko indee, macha Allah, am na solo. Jàpp naa ne téléspectateurs yi seetaan itam ñëpp bëgg nañ ci waxtaan, te dañ ci jëlee ay bind yoo xam ne dañ ko mën a yóbbaloo ci màggal gi ba seenug dund yëpp mën cee jage. Kon dañ xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, ndax xam naa waxtu yi.
Waaw, moom de xanaa sant rek, ndax di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal xéewal ba ñu fekk woon ko daa fekkewaat ko ren, mu may ñu ba ñu tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, defal ñu ci ndam ak tawféex, te ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax sëriñ bi ak cant rek la woote. Mooy sant Yàlla, sant Yàlla nag ci lépp, ci suñu jëfin balaa dara xew, suñu jëflante ak suñu mbokki jullit, bis ba soog a ñëw nag ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Te ñaanal sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te àndal mu ànd ak wér, te liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mamor Mbacke Amdi mi nga xam ne moom la ñu àndaloon tey ci suñu jataayu waajtaayu màggal gi, ñu doon waxtaanee kasbul xalaal, muy fàggulu leew. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye di sant itam téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu doon topp di ñu seetaan. Ñu leen di dig daje ci yeneen jataay incha allahu taala ci waajtaayu màggal gi ak Rawdu Rayaahin, comité d'organisation bi nga xamante ni ñoo yor màggalu Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن.